Asalaamaaleykum mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu seen ànd ak seen bii di Taalif TV. Tey jii ñoo ngi fii ci dararu Pire, Pire gu rëy. Ñu nekk ci préparation tabaski bi. Ñu war a jël suñu micro dëpp ko ñi nga xam ne si ne ñoom ñooy jaaykati xare. Ñu amal ñoom ab laaj ci ñoom ba xam clients yi ñu ngi ñëw, ba xam tamit ñu ngi jënd wala jënduñu, wala xar am na wala xar amul. Loolu lépp daal bu leen ñu toppee dina leen leer bu baax a.
Ni ñu ko gisee nii, ñun nii tabaski yi passé moo dàq ci ñun tabaski yi ñu gis. Ndax dëgg Yàlla, xar yi ñu ngi leen jënd nii, xont bi seer na, ak ngooñ mi seer na, xar yi gis ñu client yi leen jënd. Nit ko wax ku ne mu ne yoru xaalis, te ñun xaar réew mu am président bu bees, réew mi dafa war a développé, léegi réew mi dafa war a neex.
Ñu jënd benn benn, waaye nag njënd mi gaawul, ndax foofu nag dañuy yor tuuti bëgg xar mu mag. Ñëpp jàpp ne xar yi day yomb, tax ñu di yor tuuti bëgg xar mu mag. Moo tax xar yi njaay mi gaawul. Te it nag ñi nga xam ne dañ daan ñëw di jëndal sëriñ seen ministre yi di ramasse ay xar, ren moom gisuñ ci kenn. Ay benn benn doo nga fi jënd, waaye kenn gaaree fi oto bi jënd. Loolu nag li nga xam ne moo lambal xar yi ci la bokk.
Ndax Macky Sall fii bi mu jëlee nguur geeg léegi, ci 15 fan ci la wàññi lépp, lépp yomb. Waaye fi ne ñun xar yi mënuñoo jaay, mënuñoo jënd, xont bi seer na. Réew mi wax dëgg Yàlla métti na trop trop trop. Ñu ngi nii suñu xar yi, yaa ngi nii, yaa gis trop xar yi, gisoo benn client bu fi taxaw. Client bu dikk day làmb, boo ko waxee prix ni ko xar yi ñu xar yi ay xar 150 000, xar yi 180 000, xar yi 200 000, mais client boo wax ay 100 000 la yor, ay 80 000.
Léegi nag ñu ngi jënd ndànk-ndànk, par benn par benn, ay 100, 100, 130, 150, lu ci waay am nag am xar. Seeraay bi de mooy dund bu seer bi rek. Repas kenn mënu koo jënd, ngooñ saaku ngooñ 1000, kilo repas 400, kilo ñebe 100, kooku xar mu koy lekk mënu yomb. Loolu moo indi seeraay bi moom. Même ñoom ñu ko taxawal ren sax moom duñ ci génn, ndax kenn ku ne la nga feroon mënatoo ko dabu.
Xar yi ay xar 150 000, xar yi 180 000, xar yi 200 000, mais client boo wax ay 100 000 la yor, ay 80 000. Xar mu war a jar 180 000 nga cee fay 80 000, xam nga loolu différence boobu, te borom jënd ko lépp 150 000, loolu xam nga ne métti na. Wax dëgg Yàlla ñun fii moom ñun fi jànkuwante métti na trop. Li ñuy lekk moom maa comme li ñuy lekk wax, li ñuy lekk par jour, li ñuy lekk par jour day lekk lu mat 50 000, suur bu ne dee lekk lu mat 50 000 te jooyoo.
Te léegi boo xoolee li ñuy xonte moo seer, kon nag léegi xar yi moo tax mën ñu yomb. Mais boo xoolee par exemple tey xar yi mënoo ko jënd moins de 150, loolooy problème bi. Léegi nag client yi nag loolu mooy seen problème, parce que bëgg nañ lu baax mais amuñu xaalis. Réew mi fu mu toll nii amul dara, kenn yorul ñu dara. Xaw ma nee nañ dañoo dafa jamaay, xaw ma lan la, mais dëkk bi amul dara.
Xar yi seeru na parce que client yi ñu ngi leen a jënd, mais tamit gars yi ñoo nanguwut a jaay xar yi parce que dañ leen a aj. Client yi nangu ñoo jënd xar yi, suñ leen nangu woon a jënd ba tey xar yi jaroon, mais client yi nangu ñoo jënd, dañuy wër rek, duñ jënd dara. Liy jënd sax daanaka teefan kay ñoo koy jënd, mais client yi jënd ñu. Xar yi moom seeru na parce que xar mu daan jël ay 200, boo defee ay fanweer lu ci topp da nga koy am. Te xar yi bu daaw 200 da ngay def gis xar mu ndaw ñu jaay la ko 200. Xar yi moom wax dëgg Yàlla seeru, nit ñi ñëppay tabaski incha Allah.
Ndax man fukki xar yi fere naa ci 500 000 moins 25, te fi mu toll bu ma ko xoolee ak li ma ko jëndee woon mënu maa génn. Xar yaa ngi leen benn xar laa ci jaay. Waaw, client yi moom ñu ngi ñëw di jënd par benn benn, mais nag client yi ñëw di ramasse moom amagul.
Parce que rakkal bi muy jar 17 000, 16 000, mboq bi muy jar 12 000, 11 000, ripaas bi muy jar plus de 14 000. Kon xam nga loolu mënoo kaa investir si dara am si dara pour wala mu ñëw yomb mënul nekk.
Mais xar moom am na moom.
Non, xar am na, bëri na trop, bëri na, bëri na trop sax. Te rek moo neex Yàlla, mais bëri na, mais yombul. Parce que yombul, parce que li tax mënul yomb, parce que dañuy jënd xar yi pour am dara. Pour boo gisee mënul yomb it, li ñu leen di dundalee moo tax mënul yomb.
Mais client yi moom ñu ngi ñëw, mais dañoo jëndut. Ñu ngi ñëw moom, mais dañoo jëndut, dañuy wër rek. Ñi yorul lu bari dañuy wàcc seen bët xool ci xar yu ndaw yi ñu jënd liñ tollool, ku nekk am na loo tollool.
Mais nag client yi ñëw di ramasse moom amagul. Par benn benn rek kenn ñëw jëndam xar dem, léeg-léeg nga gis tamit ñëw jënd xar.
Mais dañ daan am client yoo xam ne dañuy ñëw jënd lu mat 10 xar benn yoon, ramasse ko yóbbu. Ren nag loolu la ñu amul.
Te gisoo ko ne yaa gisee sama xarit, gisoo client yi, gisoo ci benn client. Wax dëgg Yàlla métti na. Président bu bees bi kay, bu fekkee mu ngi jégg, xuma Diomaye la, xuma Bassirou, nañu dimbale waaye ñun ñu taxi, dégg nga, yëf yi yomb, xaalis bi circulé, nit ñi mën a am xaalis, nit ñi mën a jënd. Mais nit ñi kat bu ñu amul xaalis gën mën a jënd xar yi, te xar yi ñun wax dëgg Yàlla ñu ngi leen jënd ci àll ba ñëw te mënuñu leen a jaay.
Mais boo yoree ay 100 wala ay 80 000 bëgg a jënd xaram 200, loolu mënta nekk, ndax dañ ne xar yi dafa yomb ba da nga yor 80 000 bëgg a jënd xaram 200, loolu mënta nekk.
Dañoo seer parce que xar bu seer xaalis moo tax mu baax. Léegi nag loolay problème bi, loolay problème bi. Ñëw ñu jënd ñu dëgg rek moo ne ñëw ñu jënd parce que yoruñu dara. Ku yorul dara mënoo jënd dara. Loolu moo dal nit ñi, yoruñu dara, mënuñu jënd dara. Loolay problème xar yaay nii, loolay problème nit ñi, du leneen.
Waaw, client yi daal li ñu leen di wax mooy ñu ñëw rek jënd, ndax ñoom moom mënuñ cee am bénéfice, waaye nag li ñu yor buñ ko mënee na jaay it moo nu gënal, ndax delloo ko gënal ñu. Kenn ku ne la nga yor bëggoo koo delloo, da nga koo bëgg a jaay. Kon nag ku ñëw wax ak ñoom mën nañoo wàññi jaay la.
Dara goo dem nag nii la mel, dara goo dem ci Sénégal nii la mel, xar yi benn duxul, te tabaski gi li ci des motu semaine, motu semaine. Kon bu xar yi duxul nag affaire bi nan lay demee? Ah, ñu de tabaski yi paase moo dàqal ci ñun, wax dëgg Yàlla. Yi Macky Sall bàyyee moo dàqal ci ñun. Xam nga nag li xew ëllëg, waaw, moo dàqal ci ñun.
Maa ngi naan wax nit ñi rek, ku yore sa njëgu xar ñëwal jënd, moo gën a nekk dëgg, parce que soo jëndee, parce que dañ ne tabaski moom guddi bu bët setagul la, parce que mën na dem ba dernier moment nit ñi soog a ndoo xar yi jeex. Xam nga dañ naan marchandise bu jeexul doo mën a amaat beneen marchandise. Boo ki jënd ay xaram ñëw jaayul, jeexalul, du mën a jënd waat. Léegi nag bu ñëwee ba dernier moment xar yi, ku yore benn loo nga jaay ko mu jeex, doo mën a jënd waat. Loolu nag moo nar a dal nit ñi. Xar yi par exemple boo xoolee lii, bu jeexoon tey da ngay xëy wutiwaat leneen, mais bu jeexul da ngay xaar ba keroog mu jeex. Loolu nag mooy lu ñu pénaliser ëllëg daal, da nga jàpp na loolu la, loolu mooy problème.
Ci kant gàddu gu mujj gi daal, li may wax daal mooy client yi, ku mën a jënd nga xool xar ma nga tolloo nga jënd ko te dem yóbbu ko sa kër, dégg nga. Loolu li ci def nag moom ci Yàlla rek laaj, waaye wax dëgg Yàlla xar yi seer na, jënd na ba pare pour ñu jaay la moom yomb. Li ñuy wax mooy képp ko xaalis bi bëgg ngaa jënd tabaski, loo yor nga dem jënd, la nga tolloo nga jënd ko, te xam ne moom loolu la Yàlla wërsëgalee. Nga ñaan Yàlla bu déwénee nga am lu ëpp loolu, ndax Yàlla mooy joxe, mooy xañe. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, jërëjëf.